وجهي لمن لدي
Xudayfa bi muy faatu, gis nga baat yi mujj wax mooy xabibun jaa ala faqatin laa aflaxa man nadim. Man sab soppe laa boo xam ne maa ñëw ci ak ñàkk nag laa ñëw, yoruma dara, waaye kay rëccu kooka du man, kay rëccu Yàlla na Yàlla bu mu texe, du ma rëccu mukk ñëw gi, dikk rek laa bëgg. Gis nga am na ko jox Seydina Jaabir, Seydina Muaz ibn Jabal dañ ko nett ci moom. Yàlla dafa dogal ci mu jëm mu xëm, maanaam feer bi da ko jat, mu xëm ak ximbali ko, waaye su ximbali ko day wax suñu borom ne ko axniq nii xanaqaatik fa wa izzatik anta taalamu anna qalbi yuhibbuk. Xam gi dolli ma ci nay xam ak xamaat, parce que yaa ma ko teg tey wala sopp. Moo tax giñ naa ci sa màgg gi ne sama xol bi moo xam nga ne yow rek la sopp. Nga xam ne kon seen wax yooyu loolu lay teg. Am na gis nga moo tax même Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ñiy dem bu ñuy dem di tase seen borom dañuy waaj ba jekk. Sëñ Tuubaa bërëb bi nga xam ne fi lañ ko mujj gisee, moo waajal boppam, defar boppam ba jekk tëdd, bindu leetar teg ci kawam. Loolu waajtaay woowu day tegtale bëgg maanaam jekk ngir dem, te fa ngay dem rek la. Gis nañ xam nga gaa yu baax yu bare bari, même am nit ñi nga xam ne àgguñ ci ak mbaax foofa sax, bu ñuy faatu suñu borom man leen war wan mbir yu bare bari, wan leen wan seen bërëb àjjana, wala mu wan leen yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Am na kenn ku ñu wax kenn ci gaa yu baax yi koo xam ni bi ko suñu borom wanee àjjana da ci wax ay bayit yu yem, bokk na ci la mu wax mooy fa in taku manzilati fil xubbi indakum ma qad raaytu faqad dayaatu ayaami. Maanaam su fekkee ne yow li ma la doon sopp fii ak li ma fi doon def lépp, lii nga ma ko fay mu àjjana ji, man sànq naa sama dund, parce que lii taxutoon ma lay sopp, yow sa jëmm ji moo taxoon mooy def li ma doon def. Yooyu ay yu kawe la yoo xam ne Yàlla na ci Yàlla musal. Te tekki léegi bokk na ci lim lay defal itam lee boo ko saxee ba bëgg Yàlla, lim lay jural mooy toujours da ngay tudd Yàlla. Dégg nga, ndax nit ki lum sopp dëgg-dëgg faw mu bari lu mu ko tudd. Gaa yi nga xam ne politique moo leen neex, nga xam ne mooy seen dund, toujours ci politique la ñuy waxtaan. Nga xam ne jigéen lañ bëgg, seen waxtaane jigéen rek lay doon. Boo ñëwee di waxtaane Yàlla ak Sëñ Tuubaa, yow da nga leen di soof. Ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg it, Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg nga di ko waxtaane. Leen lu wax yow duñ la déglu. Muy dem nit ki lim sopp da koy bari lu mu koy tudd. Kon loolu bokk na ci lim lay jural. Te Yàlla boo ko baree loo koy tudd, di nga am loolu. Maanaam wax na ni àjjana sax ña fa dem leen rek la ñuy rëccu, mooy ay minute ak secondes yi ñu amoon yoo xam ne amoon nañ ko fii te tudduñ ci suñu borom, fàttalikuñ ko ci. Bokk na ci lim lay jural ñi mooy da ngay bëgg nit ñëpp, yéefar yeeg jullit ñeeg ñëpp ngay maase bëgg, parce que da nga xam ne ñii Yàlla bi nga sopp moo leen moom, moo leen bind. Yéefar yi boo leen di bañ, da nga leen bañ ngir li Sayyidina Luut waxoon, inni li amalikum minal qaaliina. Jëf ji la ngay bañ, kéefar gi ngay bañ, waaye doo bañ jëmmi nit ki. Sëñ Tuubaa gis nga foofu la rawee ñëw, gis nga wax ne wa ahbibil mu'mina lil iman wa abghidil kaafira lil kufraani. Yéefar bi da nga bañ kéefar gi, kéefar gi nga ci bañ. Di nga waaye jëmmi nit ki moom doo ko bañ, ndax jëmmi nit ki Yàllaa ko defar moom ko. Kon da nga koy bëgg, da nga koy bëgg Yàlla gindi ko, da ngay bëgg ñëpp rek delluwaat seen borom. Kon yooyu rek ci gàttal bokk na ci yi nga xam ne boo saxalelee dana la ko jural. Kon ma jeexal nag wax ne Yàlla yërmandeem lu yaatu la. Te Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa qaadalahu llahu maxtaarahu lah, li doon yitteem rek mooy ñëpp jariñu, ñëpp mucc. Majmuwa bi boo ci demee luy musal nit rek, ay ndénkaan yëpp la feese, diiwaanu Silkul Jawaahir noonu, waaye yëpp ay luy musal nit àdduna ak alaaxira rek, luy tax nit ki jege borom rek moo ko kii. Loolu rek nag moo am solo ci àdduna. Te suñ borom yow bul jàpp ne say bàkkaar bari na bari na ba nga yaakaar ne boo tuubee du la jégal. Saa yoo tuubee mu jégal lépp. Góor Yàlla yi gën a mag boo leen seetloo seen démb day démb yu doy waar lay doon. Masalan mën a jox misaal ku mel ne Fudayl ibnu Ayyaad.
Ci góor Yàlla yi gën a mag la koy tudd ko. Sëñ bi dana ko tudd léeg-léeg ci silkul joyaat, xam nga si diwaan bi. Ak ñu bare bare. Te kooku xam nga li ëpp ci dundam 30 at wala lu ko ëpp, da ko nekkoon di agressé nit ñi ak leen jël seen alal ak dem ci soxna yi. Fi ne ba mujj na fu ñu nee fudeeloo ngi ñëw rek, gone yi dañ naan buñ bëggee ñu tëdd dañ laa fudeeloo ngi ñëw de. Su ko defee ñu daw tëddi. Fi ko Yàlla dimbale mooy benn bis rek la xëy benn miir bu mu yéegoon doon sàcc, wala ñenn ñi doon dem ci seen soxna su mu joxaloon rendez-vous. Dégg nag kuy julli ci guddi gi di tari ba wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min al xaq. Aaya boobu la dégg mu wax ko rek mu toq ci xolam. Mu daal di wàcc daal ne ko ana yaa rab. Xam nga aaya bi day wax ne ndax jotagul ñi nga xam ne am nañ dara ci ngëm Yàlla lu bon bon, seen xol da nga am maanaam ragalaat Yàlla te dellu ci moom. Mu daal di wàcc daal di ne da xam ne moom loolu ci moom la jëm. Am na keneen ku ñu wax mu Abdullahi, nu ko ñu wax Malik Ibnu Dinar. Malik Ibnu Dinar ci góor Yàlla yi la bokk, kuy tudd tudd ko. Te ci ak dundam moom it wax nañ ne ak njëlbeenam dafa lu doy, njëlbeen gu doy waar la. Dadaa ab policier la woon, waaye rek dadaa tooñ rek ak nekk ci lu si warta ne. Julleeg yooyu moo xamu ko woon, daw ko def. Moom ci moom moo nettali ne li ko Yàlla soppee ak dundam bokk na ci mooy benn bis dafa nekk ci marché bi di ci comme policier la, mu nekk ci marché bi noonu. Nee na am nag fi mu taxaw ni rek gis ñaari nit ñuy am lu ñuy jëflante. Nag te waa ji day ku ñàkk koo xam ni 3 fan a ngi ne yoo xam ni ay gone yu jigéen la am ci këram, ay doom yu jigéen, te lekkuñu dara. Mu gis nag lim di jënd ci marché bi ba war ko yóbbul gone ya, benn waaye dab ko nongu ko nag di ko ëpp ko doon rek bëgg ko jël. Waa ji wax ko ne ko man day sëñ bi bu ma soyoon nga bàyyi ma lekk ndax man ay gone laa fa am yu tuuti ca kër ga, te boo ko jëlee 3 fan a ngi ne yoo xam ne lekkuñu, boo ko jëlee da nga leen gën a lor rek, da nga leen yërëm te joxaal ma lekk. Bi ma waxee loolu Malick nee na ma sama xol ma daal di nag yërëm ko nag, daal di ñëw dab waa ji comme policier la, mu dab waa ji ko nangu woon agresseur bi, daal di nanguwaat lekk gi jox ko waa ji, ne ko soo demee ba ca kër ga ba say doom yu jigéen lekk ba suur, na nga leen tudd turu benn waay bu ñuy wax Malik Ibnu Dinar. Loolu rek la ko wax. Ne waaye bi ma ñëwee ci kër gi ci ngoon gi dama julli timis, julli gee, yëg ne am na leneen lu ma dugg loo xam ne bokkut ak lal ma daal di ñaan suñu borom mu gindi man foofu la jaare ba gis nga Malik Ibnu Dinar góor Yàlla yëpp ñëpp ko xam. Loolu mas na ci wax yu bare bare, waaye dama bëgg wax ne nit ki bu ay bàkkaaram bari ba mu jàpp ne Yàlla du ko jégal. Loo def lu mu rëy rëy, bis boo toogee jégalu ko rek far na la weesoon lépp. Xaalid Ibnu Walid, gis nga xare Uhud moo xaw a faagagal jullit ñi daal di wax. Yonent bi gis nga li ci am bëñam ci lañ ko damm yi ci xam yépp, te Xaalid Ibnu Walid moo ko waral ndax moo jiite woon yéefari. Diir su néew lañ ca teg mu daal di ñëw jébbalu si yonent bi ne ko li nga defoon lépp far nañ ko. Ki rayoon Hamza Ibnu Abdul Muttalib nettali naa leen ko ci kii boobu ba weesu. Gis nga kooku it moom it dafa rey Seydina Hamza Ibnu Abdul Muttalib di bàyyi yonent bi, yonent bi bëggoon ko lool. Mu yëmul ci rey ko, dafa dagg biir bi, génne xol bi, dagg nopp yi, dagg bët yi. Yonent bi mu ko tiimee keroog bis boobu dafa yendoo jooy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw mënu ko bàyyi itam, doo ko teg ci wetam rek. Ñeneen ñi faatoon ku ñëw dala jullee boole la ak moom, dafa yendoo jooy keroog alayhi salaatu wasalaam. Te gis nga keroog kooku dafa mujj dugg ci kii bu mu bañoon temps bi gudd daal la nettali xisa bi. Xam nga bi mu ñëwee di dugg si dafa ñëw ne yonte bi, xam nga wa in ahadun minal musrikina stajaaraka fa ajirhu, la yonte bi wax sun, la Yàlla wax sun borom. Su yonte bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yéefar bu ñëw na nga ko fat ngir mu déglu Alxuraan ba mën a tàbbi ci diine ji. Bi mu déggee loolu nag moom jaxsi yaakaar na tudd wala Waxsi, Sidna Waxsi la ñuy wax. Waxsi bi mu ko déggee daal di ñëw ci yonte bi ne ko dama bëgg nga fat ma ni ko Yàlla waxee nii. Yonte bi ne ko yow yaa bu ma seen dooma dikkee nii, ndax li nga def rey Sayyidna xam sama baay ba Hamza, waaye nag ginnaaw Yàlla ko wax daal di koy fat. Wax si ne ko man li may def mooy dama bëgg bu ma déggee lu wér loo xam ne Yàlla dana ma jéggal ma dugg, waaye li ma bañ mooy dugg ba noppi te la ma def rëyaay ba tax Yàlla du ma jéggal, ma am ñaari perte, mooy dugg naa ci lislaam def yi ngeen def te Yàlla jéggalu ma. Yonte bàyyi ko.
Ay fan la ñu teg aaya wàcc boo xam ne mooy illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu lahu sayyiatihim xasanat. Yàlla dafa wax ne ci aaya bi ne ñi nga xam ne ñoo tuub tey jëf-jëf ju baax, ne Yàlla lañ defoon ci lu bon du yem rek ci jéggal leen ko, waaye da koy soppi muy lu baax. Wax si ne ko aaya bi de kii na lool, waaye nag li ma jaaxal mooy jëf-jëf ju baax ji, ndax man damaa tuub rek Yàlla damay faat te baa duma fi jot a jëf ju baax, moo tax loolu taxuma mën a tuub. Yéen tamit ne ko baax na ñu teg ci fan beneen aaya wàcc mooy inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashaa'u. Nag mooy Yàlla leen rek la du jéggale mooy ku ko bokkaale lenn, waaye képp koo xam ne wéetal nga ko moom da lay jéggal bàkkaar yépp ci ku koo xam ne moom neex na ko. Wax si ne ko nag aay bi kii na, waaye nag li ma jaaxal mooy li man yasaawu ji, man maa dugg tuub ba noppi, dégg nga, bokkuma ci li man yasaawu ji, maanaam ñi neex suñu borom te baa duma jégal, dégg nga. Te lii Ibnu Abbas moo ko nettalee. Bu ma bañoon ki naa la wax sanad bi rek nangam naa xadis bu wér la, dégg nga. Mi ngoog léegi nag ba beneen aaya nag wàcc boo xam ne gaa yu baax yi dañ ko tuddee arja ayatin fi kitaabillah, aaya bi gën a tax ñëpp mën a yaakaar yërmande Yàlla ci la wàcc. Nga xam ne amul benn tënk, da wax ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum aladabu thumma la tunsaruna. Waxinu aay boo ko déggee waxinu yiwu yëpp mu neex la te yemu. Dafa ne yéen sama jaam ñi nga xam ne def ngeen lu ëpp, jàpp ne sax Yàlla du leen jégal, bu leen naagu yërmande Yàlla, xam ne Yàlla dana leen jégal, Yàlla lépp lay jégale. Dugg leen rek, gaaw leen tuub te dugg balaa dee ñëw, gaaw leen dugg. Xam nga loolu lu neex la, moo tax ci la duggee. Te wax si la moo rey Seydina Amsa, def noonu mu def loolu. Kon daal loolu laa doon jaaxle, mooy wax ne daal bu kenn am benn lenn loo xam ne yaakaar naa ne Yàlla du ko jéggale. Nun wolof noo xamut jéggale, bu ñu xamee ci yow dara duñ ko fàtte mukk. Waxtu ne loo fa mën ne dane ah yow barki dem nga fi nga fi daa def nangam. Waaye Yàlla moom boo xasee tuub jégalu rek fàtt na la weesu lépp. Te du yem ci loolu, da koy soppi muy lu baax. La nga defoon ci lu bon da koy soppi muy lu baax. Ndax gis nga am na benn xadis xudsi, yonent bee ko nettali, Yàlla moo ko wax waaye yonent bee ko nettali. Xadis bu neex la. Yàlla dafa wax ne yabna aadam innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu lak ala ma kaana minka wala ubaali. Yow doomi aadama, saa yoo ma woowee yaakaar ma jéggalu ci man, jéggalu ma rek ma jéggal la ak loo mën a def te duma faale li nga doon def, duma xam lu ak lu mu rëy rëy rek naa la jégal. Yabna aadam law balagat dunubuka anaana sama summa staghfarta li gafartu lak. Yow doomu aadama ji, say bàkkaar su fekkoon bu ñu ko tegalee dana dem ci asamaan sa àdduna sépp mu fees ko, itam boo ma jéggaloo rek ma jéggal la. Yabna aadam innaka law ataytani bi quraabil ardi xataaya summa laqitani laa tusriku bi shay'an la ataytuka bi quraabiha maghfira. Mooy yow doomu aadama ji, àdduna si suuf si li muy bari bari, su fekkoon lu ñu toll ci ay moy nga def, fépp suuf yi li muy bari bari, su fekkoon lu ñu toll ci ay moy nga def, soo ñëwee boole woo ma ak dara rek, mooy jàppoo ne beneen Yàlla am na bu bokkut ak Yàlla bi. Te boobu toujours jullit ñëpp dañuy wax naan laa ilaha illallah, boo ko waxee xam nga wax nga ne beneen Yàlla amut bu ma Yàlla bi nu xam muy Allah. Dégg nga loolu nee na su fekkee ne lu mooy yooyu bari bari boo ñëwee rek jéggalu ma jéggal. Dégg nga yemul ci loolu, saa yoo doxee jëm ci moom, loo dox jëm ci yow rek, loo dox jëm ci moom mu dox lu ko ëpp jëm ci yow. Ndax ne man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu diraan. Masalan boo doxee jëm ci moom benn pas, moom mètre lay dox jëm ci yow. Boo doxee jëm ci moom mètre, mu dox jëm ci yow da nga am kilomètre. Waaw, saa yoo doxee jëm ci moom nag di dox di jëm ci moom, moom day waaxu jëm ci yow. Loolu ay misaal la wane ne yow effort boo def rek bu ko rew la suñu borom def ngir kii. Yonte mas naa gis ci benn xare seen soxna soo xam ne doomam da ko réer, muy wër di ko wër ba gis ko fenn daal koy gaaw jël téye ko. Mu ne waa gis ndaw si, ndax gis, ndax jàpp ngeen ne doom ji ni mu koy wër ak ni mu ko soxlaa nii ba ni mu ko gisee ak ni mu ko ñore, ndax dana ko jël tabbal ko ci sawara, du dugal ko ci ab taal? Ñu ne ko déedéet, kii kay xam nga du def lool. Mu ne Yàlla nag noonu moo gën a mën a yërëm doomu aadama yi, moo gën a yërëm doomu aadama yi ni ndaw si yërëme doom ji. Dégg nga waaw, Wax na itam ne nit ki su jégguloo, suñ borom ni mu ci bëggee, da ko misaal ci benn ay boo xam ne dafa nekk ci ab àll. Dégg nga, àll bu sori, comme àllu kànja yooyu. Léegi nag maanaam mu yoroon waruwaay, gileem wala dara, wala bu doon léegi nga ne oto masalan. Waaye gileem gi fi mu wàcc di am lu muy def rek, gileem gi dem te yëg ko. Mu wër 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 ci àll bi yëpp, gisu ko, te xam na ne fii dëkk jegewu fi. Ba mu dellusiwaat fi mu nekkoon ne léegi fii daal naa fi ñëw faatu, bu faatu ma faatoo fi rek far benn ci garab gi. Fi mu tëdd rek ne xëy na di yem ci gileem gi ak bagage yeeg lekk geeg yëpp. Noonu muy bëggewaat, nee na nu ko raw la suñu borom di bëgge ci boo ñëwee jéglu ko. Waaw, kon nit ki daal bu mu ñàkk yaakaar mukk, Yàlla du soriwut kenn, te ñëpp la jege. Te it Sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon, bégle. Gaa yi fi ñëw nag, da nga am di wax lu tàng ci loo xam ne da nga am ci yéefar yi lañ ko wàcce woon. Loola ñun bu ci suñu yoon ne nanu jéem a rek xam ne Yàlla moom ku bari kii la. Li bon daal mooy dëkk ci ak mooy ba pare di rëy, jàpp ne lii nga def noonu la faale woo, da nga am lu baax. Loolu boo ko def moom Yàlla mën na laa xañ ak njub. Waaye li fekk li ngay ne yaa ngi ci ànd ak toroxlu, mu wër na li bëgg ko dalaa naqari, loolu Yàlla mën na laa dimbale bala ngaa faatu nga mën a jéggalu Yàlla, nangu sa njéggal te dugal la ajana. Maa ngi jéggalu ñëpp. Xam naa bu fekkutoon guddutoon ma wax dénkaane boo xam ne rek sëñ Mbay Jaxate moo ko wax, jeexale ko. Dénkaane bi bu am solo la, dama gis mu am solo moo tax te yu bare bari nekk ci yu sew sewaan yoo xam ne duggul ci waxtaan wi, moo tax mu bëggoon koo àggale. Dafa wax ne xarit du faj lëf lu dul laabiire ab xaritam. Te lii ma wax doy na ak laabiire, doy na fobal. Neexal deret te maneel ak mbokk ak dëkkandoo. Bul mos lu kenn yëgul, kuy moslooti dee ko mosal, dee ko mosal. Maanaam bul siis rek, lu ñëw nga xewloo ko yow doom, dégg nga. Bul mer te kuy mer demal neexal ko ba mu bëgg a bëgg. Bul topp yow sa bakkan, bul topp yit ku xamul. Murit bu dul julli ak buy julli bul ko xalam, bul ci sonn. Yow del julli rek yow. Foo gis ku bon defaral, mbaa boo mënul sutural. Yow del labiré nit ñi rek, waaye bu fa nekk nag ne faaw nga def nangam ak nangam, dégg nga. Boo dee xalam, xalamal sag mbon te fàtte mbonuk jàmbur, ne mbonuk jàmbur xalam ko warut. Day xool say sikk yow te bul xool sikki gaay. Diw nangam la mel nangam, te fekk yow yaa ngi sikk yoo xam ne moo gën a rëy yi gaay yor. Moo tax mu ne boo dee xalam, xalamal sag mbon te fàtte mbonuk jàmbur, xamal ne mbonuk jàmbur xalam ko warut. Murit bu ndaw ak bu mag ak koo fi gis te mu gëm yónnente baak Yàlla, jublul seeni xol di seral. Tijaana ko xaadir ak koo seeru dee ko bégal, koo ci gis rek dee ko bégal. Mbokkum jullit rëy na, kuy merloo jullit xamagul. Waaw, par rapport looy tijaan nangam nangam yooyu bu ci dugg. Jublul sa ndey ak sa mboolem bokk yépp teral, te bul weranteeku nit yow ngir werante gënul. Doxal te bul dox di sikkal ay sëriñ ak i kër. Bul dugg ci kër yi fe ñun waa Daaru Muxti rek, waa kër Sëñ Masamba nangam, waa Tuubaa yooyu bul ci dugg. Doxal te bul dox di sikkal ay sëriñ ak i kër. Bul jàpp mbokki sëriñ ak seeni kër di bonal. Mbokki sëñ bi nga xam ne ndax fi ne boo ne waa Daaru Muxti, waa Daaru Salaam di nga am nekkuñ ci dara wala yu demee noonu. Bul fàtte ne borom Daaru Salaam moom moo borom Daaru Muxti bi ñoo bokk da nga am baay. Moo tax mu ne bul jàpp mbokki sëriñ ak seeni kër di bonal. Sëriñ si ak seeni kër ak seeni nit defaral, defaral, del defar rek. Tey fonk, tey suturaal, ndax Yàlla far la gërëm. Bul xaste mukk te mboolem waaju jug di la xas, tuubal te bul fayu. Yow kon Yàlla far la fayul. Lii moo di saafara, naan ko kon nga wér ne pelek, te am li ngay wut te dootoo gis lu deeti ragal. Wax naa la man li ma xam, santal te def li nga man, te jéem a jug defi nag yow lépp loo fi mënoon. Loolu mooy sëñ, maa ngi jég lu baax. Yàlla dogal dégg nga maanaam rek ma gëstu ko bi ma ko sëñ bi waxee wala boog bi ma ko njëkkee waxtaane, jële ko ci mbindum sëñ Tuubaa. Yooyu yëpp Yàlla ko dogal rek ma amee ko noonu, waaye dara laa ci defut. Maa ngi ñaan nag Yàlla taw fexal ma def ko ak képp ku déglu waxtaan wi ak jullit ñëpp ak murit yëpp. Yàlla defal nu ay xéewal te faj suñu aajo ak suñu rag-ragi xol.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أدبرا بكيده والحدر ولا لخير كل من.